La ilaha illallah.
Da nga bëgg benn information duut la raw? Waaw, da ngay ñëw fii ci Kawsara Fall Info, abonné, bës sem te bës cloche notification bii tax bu ñu dugalee suñu vidéo ngeen mën koo jot. Information temps réel ak lépp lu jëm ci liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall bi. Waa Kawsara Fall Info ñoo leen di ñaanal jàmm. Bépp xibaar fi ngeen koy jotee.
La ilaha illallah.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Wa inni u'iizuha bika wa suriyataha mina seytaani rajim. Rabbi auzu bika min hamazaati sayatin, auzu bika rabbi an yahduruni. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Alhamdu wa sukru ma an lillahi ala nabi waladi habdillahi. Aradatni Allahu sakur ila mahadi bi sukur bi xidmatil habdi sakur wa di xataaba siyama. Ginnaaw buñ sante Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci Yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama tasliman, ñoo ngi ñaanal bu baax Cheikh Mamadul Muntaxa Mbàkke, alxalifa général des mourides, suñ borom yàggal ko fi lool te wéral ay cëram, ba lim fas yéene liggéeyal maamam Seyxul Xadim ci tool lislaam bi, mu def ci ba def ci lu kawe njortam. Waaye noonu lañ koy ñaale suñu sëriñ, suñu yaakaar, suñu soppe tey ak ëllëg, Cheikh Mamadul Fadilu Fall ibnu Cheikh Sakour Fall, suñ borom yàggal ko fi lool te wéral ay cëram, ba lim fas yéene liggéeyal waajuram wu tedd wa Cheikh Abdoulaye Sakour Fall, mu def ci ba def ci lu kawe njortam, ak mbooleem njabootu Cheikh Sakour Fall gi yëpp, ay rakkam. Ñoo ngi nuyu bokki taalibe bi yëpp nag, bokki julli yëpp, ci ndigalu sëriñ bi, di leen siyaar, waaye di leen balu àq, waaye di balu àq ñëpp nag. Di am ndigal loo xam ne dañ ko jële ci sëriñ bi, muy Cheikh Mamadou Fadilou Fall, mu jaar ci mboolem rakkam yi tedd yëpp, jaar Cheikh Mamadou Mourtala Fall, Cheikh Mortala Fall, sëriñ Aliou Fall ak sëriñ Moustapha Fall ak mboolem ñi nga xam ne ñoom la bokkal Cheikh Sakour Fall yëpp nag. Ci woote bu rëy boo xam ne nii da koy woote ci liggéey bi nga xam ne nii moom la ñuy liggéey kër Sëriñ Sakour Fall gi nga xam ne nii moo nekk Jannatul Mahwa. Liggéey boobu it nga xam ne dafa fas yéene ñu tabax kër Sëriñ Sakour gi, def ko ci anam bi nga xam ne nii moo gën a rafet, moo gën a yell te moo gën a jekk. Mu ànd, ñu ànd ak jëwrin yi di sëriñ Modou Abdoulaye Guèye ak mbooleem jëwrin yi nga xam ne ñoom lañ bokkal liggéey bi ci xidma bi, waaye ñu bokk ak ñoom ci fédération Touba ak mbooleem jëwrin yi nga xam ne ñoo nekk ci fukki régions yi ak ñeent yépp nag. Fépp fu taalibi sëriñ Abdou Sakour nekk, moo xam muy góor, moo xam muy jigéen la, moo xam muy mag la, sëriñ bi mi nga lay woo ci liggéey bi nga xam ne moom lañ fas yéene liggéeyal sëriñ Abdou Sakour Fall. Muy liggéey boo xam ne nii mooy tabax kër sëriñ Abdou Sakour Fall gi. Fépp fu daayira nekk na bàyyi xel ne sëriñ bi mi nga woote liggéey bi, fas yéenee tàmbali liggéey bi, te bu ko tàmbalee, sëriñ bi dafa wax ne bala moo taxawaat, ñun taalibe yi nañ liggéey liggéey ba mu egg, ñu jébbal ko caabi ji ci diir bu gàtt nag. Te loolee bu ko sëriñ bi waxee, war nañ koo man ñun ñëpp, kenn ku ci nekk mu bàyyi ko xel. Ginnaaw bi nag, mbooleem fédération bi dajaloo nañ, waa Touba dajaloo nañ, waxtaan nañ ak mbooleem ñi ñu ko seqal ñëpp nag. Demoon nañ ci kilifa yi nga xam ne ñoom la sëriñ bi bokkal sëriñ Abdou Sakour Fall te seen jëwriñ ci kër gi. Dem nañ ci sëñ Mourtala Fall, waxtaan ci ak moom, mu rafetlu ko lool. Ñu dem ci Cheikh Mortala Fall, waxtaan ko, moom rafetlu ci lool, ak sëñ Aliou ba ci sëñ Moustapha mi nga xam ne nii sax dafa génn bitim réew, nekk bitim réew, ñoo nga ànd ak moom liggéey boobu. Modou Ablaye àndoon na ak délégation boo xam ne nii ñoo seq liggéey boobu, ñu demoon ci. Kon ñu bàyyi xel liggéey boobu nga xam ne nii liggéey bi ñu ko tàmbalee ba léegi si am na ay waxtaan yu bari yuñ ci defoon, ba am ay commission yoo xam ne taxawaloon nañ ko, yoo xam ne suñu tàmbalee liggéey bi danañ ko ànd ak xidma bi ñoo nga xam ne ñoom lañ seqaloon liggéey bi ñu koy liggéey. Kon su ko defee ñun ñëpp ñu bàyyi xel kàddug sëriñ bi. Su ko defee sëriñ bi dana soññee ci liggéey bi. Su ko defee suñu noppee danañ leen gën a leeral li nga xam ne nii liggéey bi noonu lay doxee. Su ko defee Modou Ablaye am na numéro yoo xam ne nii su boobaa danañ ko joxe. Su ko defee numéro yooyu, su lu ci waay di dugal di ko jaarale ci numéro yooyu, su ko defee dana egsi ci commission bi nga xam ne ñoom ñooy taxawul liggéey bi. Soo defee mbokki jullit yi, mbokki taalib yi, ñu teewlu kàdduy sëriñ bi.
Ñu ngi nuyu sunu sëriñ, sëriñ Modou Fallou, di ñaan sunu borom yàggal ko fi. Li mu yéene liggéeyal sëriñ Abdou Sakour sunu maam ji, mu àggale ko ban fekke lépp ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Sunu borom dolli ko kàttan te dolli ko ak wér, ak mboolem taalibe yi ak njaboot sëriñ Abdou Sakour gépp. Ñi ngi soññewaat ci li sëriñ bi soññee ci biir ndigal li mu joxe, nga xam ni taalibe yi aju ci kër gi, sëriñ baa ngi leen di soññi, rawatina ñi ngay soppe yi nga xam ne dañoo sopp sëriñ Abdou Sakour te bëgg ko lool di ko liggéeyal. Daayira yi nga xam ne nag ñoo jiite section Touba ak Mbacké, ñu ngi leen ciy woo. Mboolem fu jëwri nekk rek, diggante Mbacké, sëriñ Cheikh Aw, sëriñ Biram Guèye, Janatu Salaam ak sëriñ Mor Talla Mbodj Daru Tanzil, sëriñ Ousmane Gueye Touba Olom ga ak soxna Jeefaal Janatu Mahwa, soxna Aram Seck Touba Baye Fall ga, soxna Ndey Fall Touba Ndaamaatu. Ñi ngi soññ ñëpp. Abdou Sakkoor Diop mi nga xam moo jiite daayira Sikarula bi nekk Touba di daayira bu mag bi, ñi ngi leen ci soññ ci ndigalul sëriñ bi, di soññi mboolem jëwriñ yi nekk Thiès ci njiitul sëriñ Maam Góor ak sëriñ Abdou Sakkoor Ndiaye Mboora, sëriñ Abdou Fall ak sëriñ Baye Mbay Fall. Ñu ngi leen ci soññi. Waa Louga ñu ngi leen ci soññi, sama sëñ Maam Góor Caam, sëñ baa ngi koy soññ waat baax Thiès, ak waa Warak ñu ngi leen di soññ, waa Kaolack, waa Mbuur, waa Jamñaajo, ñëpp sëriñ mi ngi leen di soññ ba biir Ndakaaru. Àddina Abdou Sakkoor Fall Madina Fall, Abdou Sakkoor Ndiaye Madina Fall, sëriñ baa ngi koy soññ. Di soññi mboolem waa bitim réew, sëriñ bi mi ngi leen di soññ ci liggéey bi. Fu ab taalibe nekk rek mi ngi lay soññi di wax ni kër gi kat ku ci nëbbu duutoo feeñ, waaye ku ci feeñ tamit duutoo nëbbooti. Kon nag na ci ñëpp def seenu ñaq. Sëriñ bi nag nee na lu waay am na ko ci andi, xeebul lenn, ndax ab taalibe moom wërta naw jëfam, wërta xeeb jëfam tamit, ndax sëriñ bi moom buñ ko jébalee sunu bopp mooy jox nañ ko suñu lépp. Li ñuy korkoral ak a denc lépp kenn xamul noo koy mujje ëllëg, kon nañ ko def ci sëriñ bi. Sëriñ bi nag mi ngi ci soññi mbooloo mi yëpp, di leen ci ñaanal ak yokkute ak ngërëmul sëriñ bi. Kon nag na ci ñëpp taxaw. Section am na commission yu sëriñ bi samp nag yoo xam ni ñooy wër laaj addiya yi. Képp ku leen gis ñu jox la rosi yi, xamal ni ci ndigalul sëriñ bi la jóge. Képp koo xam ni tamit am nga addiya joo bëgg a joxe te ak si wut foofu, am na ay numéro yoo koy jaarale. Sëriñ Dame Mbaye bokk na ci numéro yi mu yor, dinañ ko def ci image yi ñëpp di ko gis, ak sama numéro dinañ ko def ci image yi. Képp koo xamee ni addiya ju jëm ci liggéey bi bu fi tàbbee dina agsi ci liggéey bi, na ak sëriñ bi. Loolu day ndigal loo xam sëriñ bi daf noonu ñu jottali ko ba ñëpp dégg ko, di ci woo ñëpp nag, di wax ni bàyyiwul kenn, bu kenn jàpp ni moom liggéey bi jiitaluñ la ci, yow la sëriñ bi jiital. Kon nag bu ñëpp defee ni kenn ku ne yaa ko waroon liggéeyal sa bopp rek, kon dina woyof ci ñëpp te ñëpp dañ ci jariñu. Kon nag sëriñ bi mi ngi dolli ñaanal ñëpp, te li mu wax ci biir wax ji nee na buñ fi teewaatee def lu mel nii na doon jébbale caabi ji. Kon nag nañ ñaan mu gaaw ta lépp di aw yiw ci barki Sëñ Fallu. Ñu ngi sant mbooloo mi baax, di leen gërëm, di gën a soññi ñëpp rek ci liggéey bi nga xam sëriñ bi teg na ko ci loxol njaboot Sëñ Abdou Sakkoor gi, ñu war koo liggéey. Ñu ngi leen ciy woo. Te àjjuma ji liggéey bi Touba Jannatul Mahwa la, kër sëriñ Abdou Sakkoor Fall gee ca Baye Fall ga ca pénc maam Cheikh Ibrahima Fall, foofu la ñuy defee liggéey bi kër sëñ Abdou Sakkoor. Numéro Dame Mbaye mi ngi nekk 694 52 20, 694 52 20. Orange bi tamit mooy numéro bi, ñoo bokk même chiffre, 6 77 694 52 20 mooy numéro Dame Mbaye. Am na Wave, am na Orange Money, boo ko woowee rek lépp am na ci. Sama numéro mooy Tigo 655 33 66, 655 33 66. Waaw, ñooñu mooy ñaari numéro yi nga xamee ni mooy jàllale liggéey bi. Jëwriñ yi commission bi nu waxoon nag, bi nu sëriñ bi digalee, jiitaloon nañ ci sëñ Baye Ngunda Fall, ñu ànd ak ñun liggéey bi, ñu ci toppatoo addiya yi nga xam mooy suñ jëwriñ ci commission bi. Xam ni fépp fu ñu gis commission bi rek nañ xam ci ndigalu sëriñ bi ci la jóge. Képp ku ñu laaj tamit lay sa addiya ak la nga mën a yóbbu ca liggéey bu boo leen ko joxee dina àgg ci biir liggéey bi. Ñu ngi jégg lu baax kàddu yi. Loolu ni ko ouvrier yi, mboolem fu ab ouvrier nekk ci Touba ak réew mi rek, képp ku mu woo téléphone ni la dañ laa soxla ci liggéey bi, ci ndigalu sëñ Fallou la jóge. Muy Cheikh Wade mii di toog, moo ngi moo ànd ak sëriñ bi ci déclaration bi. Képp koo xam ni woo na la muy ab ouvrier foo mën a nekk rek, na nga xam ni si ndigalu sëriñ bi la la wooye.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Sëriñ bi nee na mi ngi nuyu bokki taalib yëpp. Neen di ci jiital njabootu Cheikh Sakkoor Fall. Nee na ñu xam ne ñoom njabootu Sakkoor gi ñoom la waroon, waaye nee na kat ñoom la koy defal. Ndax nee na ñoom kat seen baat bi yëpp mi ngi ci moom, moom sëñ Fallou mi.
Waaye nag nee na ñu xam ne ñoom ñooy jëwrin yi.
Maa leen sant leen gërëm bu baax.
Sëriñ bi nee na mi ngi sant njabootu Cheikh Sakor bi yëpp, di leen gërëm bu baax.
Di leen sant leen gërëm ak seen ñaar ak seen njaboot.
Nee na di leen sant di leen gërëm ak seen njaboot yëpp.
Ak bokki taalibe yëpp.
Nee na ak bokki taalibe yëpp.
Di leen nuyu lu baax nag.
Nee na di leen nuyu bu baax nag.
Di leen ñaanal jàmm ak wér.
Nee na di leen ñaanal jàmm ak wér.
Ak xéewal yu bari.
Ak xéewal yu bari.
Te di leen wax ne liggéey fi jotoon a jàll yëpp.
Te di wax ne liggéey yi fi jotoon a jàll yëpp.
Ñu rafetlu na ko bu baax a baax.
Sëriñ bi nee na moom rafetlu na ko bu baax a baax.
Lépp ni ngeen ko bëggee yëpp.
Nee na niñ ko bëggee yëpp.
Def ngeen ko noonu.
Nee na defe nañ ko noonu.
Kon nag jërë ngeen jëf.
Sëriñ bi nee na jërë ngeen jëf.
Bii nag moom day sunu liggéey.
Nee na bii nag moom da di seen liggéey.
Ndax man daanaka loolu rek moo ma tax a wax ci lu mel nii.
Nee na sëriñ bi nee na lool rek moo ko mën a tax a wax ci lu mel nii.
Lu jóge ci kër Sëñ Tuubaa.
Nee na lu jóge ci kër Sëriñ Touba.
Lu jóge kër Sëñ Sakor Fall.
Nee na ak lu jóge kër Cheikh Sakor Fall.
Sëñ Sakor Fall day sunu bunt moom.
Ndax nee na Sëriñ Sakor day bunt, day seen bunt.
Sëñ Tuubaa.
Ci Sëriñ Touba.
Sunu bunt ci Cheikh Ibrahima Fall.
Di seen bunt ci sa maam Cheikh Ibrahima Fall.
Kon nag bu mbiram jógee.
Nee na kon bu mbiram jógee.
Dañ cay taxaw bu baax a baax a baax.
Nee na da cee taxaw bu baax a baax.
Te xam ne lii ñuy def moom.
Te nee na ñu xam ne lii ñuy def moom.
Du kër Sëñ Fallu.
Nee na du kër sëñ Fallou de.
Bu leen Sëñ Fallu woon sax yaakaar naa ne.
Nee na bu leen sëñ Fallou woon sax yaakaar naa.
War naa mën a gaaw.
Nee na war naa mën a gaaw.
Waaye na nga xam ne.
Waaye nee na ñu xam ne.
Kilifa Sëñ Fallu Fall la.
Nee na kilifa ak sëriñ Fallou Fall.
Kon nag ñëpp war nañ ca taxaw.
Nee na kon ñëpp war nañ cee taxaw.
Jàpp ci bu baax a baax.
Nee na jàpp ci bu baax a baax.
Loolu lépp luñ ci moom lu mu ko bëggee.
Ba nee na lépp nuñ ko bëggee.
Ñoo amee ko noonu.
Nee na ñu amee ko noona.
Mu dëppoo kër goo xam ne ko gis.
Nee na mu dëppoo kër goo xam ne koo gis.
Nga xam ne gii kat.
Da nga xam ne gii kat.
Dëppoo naa mu sa kër Cheikh Sakor Fall.
Nee na dëppoo na ak kër Cheikh Sakor Fall.
Mu dàq suñu kër yëpp.
Nee na mu dàq suñ kër yëpp.
Ndax kër yi gu fi jaar rek.
Ndax nee na kër gu fi ñëw rek.
Moom la soqi ko.
Nee na ci moom kat la soqi ko.
Te kon ñëpp defar nañ suñu kër ba noppi.
Te nee na ñun ñëpp kat defar nañ suñuy kër ba noppi.
Moom këram nag.
Nee na moom këram nag.
War naa dàq kër yëpp.
Nee na këram kat war naa dàq kër yëpp.
Loolu nag ñëpp noo ko war a liggéey.
Sëriñ bi nee na ñoom kat ñoo ko war a liggéey.
Kenn duñ ko liggéeyal.
Nee na kenn duñu ko liggéeyal.
Noo ko war a taxaw defaral suñu bopp.
Nee na ñun kat ñoo war a taxaw defaral ko suñ bopp.
Ndax kenn ku ne sa mel na loo xam ne bii.
Nee na kenn ku ne Cheikh Sakor may na loo xam ne nii.
War nga mën a sàkk sa bopp.
Nee na war ngaa mën a sàkk ci sa bopp.
Def ko ci kër sëñ bi.
Nee na def ko ci kër sëriñ bi.
Ko bëggee ñeme ko noonu.
Ba niñ ko bëggee nee na ñu amee ko noonu.
Ñu ngi soññeewaat bu baax a baax.
Sëriñ bi nee na mi ngi soññewaat bu baax a baax.
Defoon ngeen sax nag.
Nee na defoon nañ sax nag.
Ndax dem na ba àgg foo xam ne la fa nekk yëpp jëfe koo def.
Nee na dem na ba egg foo xam ne la fa nekk jëf rek moo ko fa def.
Jëf moom kenn mënu koo neenal.
Nee na jëf nag kenn mënu koo neenal.
Ndax kër ga taxaw na.
Ndax nee na kër ga taxaw na.
Waaye dañoo bëgg nag mu àgg foo xam ne bii.
Waaye neen dañoo bëgg mu àgg foo xam ne nii.
Day xaw a méngoog boroom.
Nee na day xaw a méngoo nag ak boroom.
Parce que kenn mënu koo dab ci lenn sax.
Nee na boroom kat kenn mënu koo dab ci lenn.
Kenn mënu ko wutal lenn la dëppoo moom itam.
Nee na kenn mënu ko wutal lenn ba mu dëppoo ak moom it.
Waaye ñoo xam ne dina xaw a niroo tolloog mbaaram lu bon bon.
Nee na ñu xaw na ut loo xam ne dana xaw a niroo ak mbaaram lu mu bon bon.
Loolu jéem ko faa def.
Nee na ñu jéem ko faa def.
Loolu la ñu bëgg a jéem.
Nee na loolu lañ bëgg a jéem.
Bëgg na sama borom jàppale noo ak moom ya nga xam ne jàpp ne Sakor Fall lañ yaakaar.
Nee na suñ borom jàppale nu ak Cheikh Sakor Fall mi nga xam ne moom lañ yaakaar.
Loolu ñu xéewal.
Defal ñu xéewal. Ak wér. Ak mucc.
Ni ñu ko bëggee maanaam noonu.
Ba niñ ko bëggee nee na ñu amee ko noona.
Loolu lañ soññee tey.
Sëriñ bi nee na loolu rek lay soññee tey.
Ñi ci nekkoon it xam nañ seen taxawaay baax nag.
Nee na ñi ci nekkoon nag xam na seen taxawaay bu baax a baax.
Mooy ñi ko jiite woon.
Nee na mooy ñi ko jiite woon.
Ñu ab Sakor bi.
Nee na moom Sakor Bey.
Ousmane Touré.
Ak Ousmane Touré.
Seen daayira bi taxaw nañ ci baax
Nee na ak seen xidma bi nee na taxaw nañ ci bu baax a baax.
Gërëm leen bu baax itam nag.
Sëriñ bi nee na sant na leen, gërëm na leen bu baax.
Sëñ Aliou Fall nga xam ne moom la booleen tamit.
Nee na sëñ Aliou Fall mi nga xam ne moom la ñu booleeloon.
Kam taay kàttan bu jàmbaar ci loolu wax yàlla.
Nee na def na ci kéemtulaay kattanam, jàmbaar la ci lool wax dëgg yàlla.
Léppam def na ko ca.
Nee na alalam ak léppam def na ko ci.
Njaboot sa Sakor Fall gi tamit.
Nee na njabootu Cheikh Sakor Fall gi itam.
Jëfa nga ja.
Nee na kenn ku ne sa jëfang ca.
Ko ci la nga mën lépp.
Nee na def nga ca la nga ca man lépp.
Waaye da di tax ba tey des na rek.
Waaye nee na nag ba tey nag des na nag.
Bëgg njaajuwaat.
Nee na mu bëgg ñu jaajuwaat.
Taxaw ci temm rek.
Taxaw ci temm nag.
Ni ñu ko bëggee noonu ko noonu.
Ba niñ ko bëggee nee na ñu defe ko noonu.
Mu doom laa ngi nii.
Nee na Modou Ablaye ngi nii.
Cheikh Wade daayira Sikurlaay.
Nee na daay Cheikh Wade daayira Sikurla.
Ak Sarr, Cheikh Sarr ñoom.
Ak Cheikh Sarr ne.
Ak Sakk Diop ñoom.
Ak Sakk Diop.
Ñoom ñëpp ñu ngi taxaw.
Nee na ñoom ñëpp ñi ngi taxaw.
Ak kuréel yi nga xam ne bii ñooy daayira yi ne Touba yëpp itam.
Nee na ak kuréel yi nga xam ne ñoo nekk daayira yi nekk Touba ñoom ñëpp. Muy section yëpp. Nee na yëg nañ ko.
Ñu soññee ñëpp nag.
Nee na moo tax ñoom it nañ soñ ñëpp nag.
Fu taalibe nekk rek.
Foofu taalibe nekk nag. Ci réew mi ak bitim réew. Nee na ñu taxaw ci bu baax a baax.
Ba ñu nee tamit soññe daal.
Nee na ba xam ne soññe bi daal.
Lii bu wootee te amee wootee te amee lii daal bu amatee.
Nee na ba lii moom bu amatee.
Nekk jaajëf ji.
Nee na mooy nekk jaajëf ji.
Te bañ a nekk soññe.
Te bañ a nekk teb soññee. Kon sëriñ bi nee na jërë ngeen jëf. Sëriñ bi nee na ndigal laa ngi noonu.
Sakor daana wax naan.
Nee na sëñ Sakkoor nag daana wax naan.
Gisuma la gën a wóor sëb sëriñ la jàkk defal ma nangam.
Nee na gisuma lu la gën a wóor sëb sëriñ ne la jàkk ne la defal ma nangam.
Sakk gisuma loolu.
Nee na moom sëñ Sakkoor nee na gisul lu gën a wóor loolu.
Sëñ bi nee na jàkk defal leen ma loolu.
Nee na sëriñ bi nag moom nee na ñu jàkk nañu defal ñu loolu. Kon jërë ngeen jëf, sant nañ bu baax.
Yàlla ci ànd ak taxe si àdduna àllaaxira nag.
Nee na yàlla nañ ci am texe àdduna ak goog àllaaxira ak xéewal yu bari nag.
Ak ñi ci barkeel yëpp nag.
Nee na ak ñi ciy barkeelu ñëpp nag. Kon wóllëre yi lay wax ak soppe yi ak ñi ciy barkeelu ñëpp. Sëriñ bi bàyyiwul kenn, bàyyiwul soppe sëñ Abdou Sakkoor, bàyyiwul wóllëre sëñ Abdou Sakkoor, bàyyiwul xarit, bàyyiwul dëkkandoo. Képp ku ca mën a def saw ñaq na ca def saw ñaq. Kon sëriñ bi danañu def tàmbalil bis boo xam ne ñu bàyyi xel àjjuma ji ñu jëm di 18 ci weer wi. Mu nee na muy bis bu rafet nag. Nee na ñu barkeelu nag ca 18 safar ja jën génnoon ca màggal ga. Nee na ñu barkeeloo ko liggéey sëñ Sakkoor bii nag, barkeeloo ko, tàmbale ko, te buñ ko tàmbalee bala ñoo taxawaat liggéey bi ñu mën a mu mën a egg. Lii sëriñ bi wax nag.
La ilaha illallah.
Da nga bëgg benn information duut la raw? Waaw, da ngay ñëw fii ci Kawsara Fall info, abonné, bës sem te bës cloche notification bii tax bu ñu dugalee suñu vidéo ngeen mën koo jot. Information temps réel ak lépp lu jëm ci liggéeyu maam Cheikh Ibrahima Fall bi. Waa Kawsara Fall info ñoo leen di ñaanal jàmm. Bépp xibaar fi ngeen koy jotee.
La ilaha illallah.